Asalaamaaleykum sama mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ñu siiwul ci sunu seen YouTube PMG TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne di la ziar, di la ndokkeel ci weer bu màgg bi, muy weeru koor bi, di la ci baalu àq, di la baal, di ñaan Yàlla na Yàlla boole jégal, Yàlla may ñu ñu di ko fekke at yu bare bare bari. Nga xam ne ñu ngi ci jeexantal bi, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awaluhu rahma, wasatuhu maxfira, wa axiruhu alxittu fi naar. Mu ne njëlbeenu weeru koor bi yërmande la, mu ne digg ba jéggal sunu borom la, mu ne mujjantal ba, mu ne Yàlla nee na maa leen di goree ci sawara, ci képp koo xamante yaa ngi ko sax di ko def. Mu nekk weer boo xamante ne dafa bëri ay njariñ lool ci jaamu Yàlla bi. Kon du ñu ñaan lépp lu ci yiw rek, Yàlla nañu ko Yàlla defal, incha Allah rabbi, Yàlla def ko suñuy compte. Xam naa ñu ngi ñëwaat di leen indilaat ci suñu beneen numéro ci yi ñu leen di defal ci wàllu asraar, ci wàllu xam-xamu asraar, ci njariñ yi nga xam ne di leen di indil ci seen bi nga xam ne mooy seenu valeur et savoir, mi PMG TV. Tey ñu ngi leen indil ci lépp loo xam ne dafay dellu ci wàllu kaaraange ak loo xam dafay toj liggéey ba pare dafa lay aar, muy kaaraange. Loolu nag buñ ko dee wax, dafay dellu ci li ñuy wax saar bi ñuy wax ak Tabbat Yadaa. Tabbat Yadaa dafa nekk saar boo xamante ne dafa am njariñ lool, bari li muy def. Mu nekk saar boo xamante ne saaru dafay aar, dafa nekk kaaraange. Mu nekk saar boo xam tamit nit ñi dañ ci liggéey kaaraange, mais niñ ci liggéey kaaraange noonu lañ ci defee tamit lépp loo xamante ne dafay liggéey lu bon te nit def ko, mu dal ci wàllu fas wala ci wàllu takk wala ci wàllu sunguf wala ci wàllu reen wala moo xam liggéey bu ñu mënti def la ci loxo. Mu ne bu nekkee Tabbat Yadaa nekk na loo xam mën na koo dindi. Léeg-léeg di nga gis nit koo xamante ne dafay amee jafe-jafe àdduna te fekk dañ koo liggéey fa mu nekk ba du mën dara, te liggéey dafay nekk mën nañ laa fas ba sa yaram wi tayal, doo bëgg a def dara, dangay toog benn place. Waaw, wala ñu def la benn liggéey boo xamante ne li nga bëgg a def danga koy def, wala dalay gàllankoor wala dalay yàqal ci sa wàllu àdduna ba yi nga war a taxawul yépp doo ko def. Loolu nag indi nañ leen ci loo xamante ne am na ci njariñ lool te di ko dindi, incha Allahu rabbi. Képp koo xamante ne def nga ko, bu soobee, bu fekkee dañ la liggéey ak liggéey ba nu mu mënti mel ak nu mu liggéey ba mënti toll, waaw, Yàlla dina ci def saafara ba liggéey boobu dafay deñ boo ko sangoo, incha Allah. Tabbat Yadaa bi nag niñ koy liggéey mooy dañ koy, dafa nekk loo xam danga koy booleeg li ñuy wax ni xasu xay. Xam ngeen xasu xay, lii xasu xay la, waaw, xasu xay la, mu ngi nii, moom nga koy booleel. Boo wutee xasu xay nga am ko, moom nga koy booleeg saafara bi ginnaaw bi nga ko bindee. Boo ko jëlee nag moom Tabbat Yadaa bi, boo ko bindee, gis nga moo nekk nii, moom lañ leen bindal nii. Waaw, ñu bind ko, moom ngay bind neuf fois. Tabbat Yadaa ngay bind neuf fois, nga koy bind, danga koy bind neuf fois. Ni nga ko gisee nii nga koy bind, doo ko maas nag, danga koy tomb rek nga bind ko ba muy neuf fois. Ginnaaw bi nga def auzu billahi shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga daal koy bind ba mu àgg. Boo ko bindee danga koy jël nga def ko saafara, nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, saafara boobu nag ngay jëfandikoo. Saafara bi nag léegi boo ko defee saafara, dangay wut lu ñuy wax ay xasu xay, comme lii ay xay la, ay xas la, war naa leen ko sànq, mooy xasu xay bi. Moom ngay jël boole kook moom, nga xooje ko ko moom saafara bi. Waaw, nga def ko ci siwo, ub ko. Boo ko defee ba mu yàgg, nga dugal ci xasu xay yi, bàyyi ko fa, ub ko fa. Nga xam ne boo ko ci defee ngoon danga koy bàyyi moom sax, boo ko defee suba gi danga koy xooj, bàyyi ko fa ba ngoon. Bu ngoonee balaa ngaa tëdd nga commencé di ko sangoo. Léegi nag moom boo ko dee sangoo, nan lañ koy sangoo ak nan lañ koy def? Moom boo ko bëggee jëfandikoo, danga koy sangoo, dangay bàyyi ba guddi, guddi nga koy sangoo. Gis nga dama wax ne danga koy xooj ci suba gi. Boo ko xoojee ci suba gi, nga bàyyi ko ba ngoon, Nga dindi fooy yeeg, moo xam loo ko bind wala alluwa nga yor wala loo mënti yor, nga daat koy bind, nga boole kook moom bind, nga daat koy xooj. Boo ko xoojee ba ngoon, nga dindi saafara boobu nag. Saafara boobu nag ngay jël, nga def ko, nga def ci lu la mën a sangu. Maanaam sangat bi dafay nekk ñaata fan? Danga koy sangu 9 jours, nga koy sangu neuf tabat yadaa, 9 jours nga sangoo ko. Nga di ko sangoo, nga bàyyi ba saay booy tëdd, ba nga xam ne war ngaa tëdd, nga dem sangu ko, daal di tëdd. Nga di ko def incha Allah ba mat 9 jours. Bis boo ko defee, bu fekkee dañ la liggéeyoon, ak lu liggéey ba mën di toll, ak liggéey ba nu metti metti, bu ko fa fekkee dina ko dindi. Xattaa sax bu fekkee ne ñu même bu fekkee ne cat la, daf koy dindi. Te bu ko dindee ba pare, du yem foofu, dafa lay aar ba képp ku la ku dalati sa kaw nu day am jafe-jafe. Képp ku la liggéey te liggéey boobu day delluwaat ci kawam. Ndax boo ko dee sangoo muy saf sa yaram di dugg ak toog, ku ne xam na ne xay dafa foor, dafa am doole. Te xay kese rek dafa am doole. Xay kese rek boo ko dee sangoo daf lay aar, day dindi liggéey sa yaram, day dindi jafe-jafe ak gàllankoor yi nekk ci sa yaram moom xay bi. Waaw, kon moom ngay jël nag, nga boole kook tabati yadaa bi, nga di ko sangoo ba mat 9 jours. Bis boo ko defee, incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne nekkoon na ci sa wàllu yaram, ci wàllu liggéey, ci wàllu yàqu-yàqu, ci wàllu jafe-jafe, ci wàllu gàllankoor yoo ay pexe doomu aadama, incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko dindi ba mu set wicc. Di nga yëg ab deñ. Bu fekkee it ki nga xam ne dafa bëgg lu ko aar tamit, mën na koo bindit. Ki nga xam ne it dafa bëgg am kaaraange, maanaam aar boppam ba kenn du ko mënal dara, kenn du ko yàqal, na ko bind neuf fois, di ko faral di ko sangu, di ko sangu par 9 jours. Bu ko defee, bu yàggee, incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko aar ba képp ku koy fexeelati, pexe ba day wëlbatikuwaat delluwaat ci kawam moom tabati yadaa. Kon bu ko defee, sunu mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci sunu chaîne PMG, ñu ngi leen di ñaan ngeen yokk di abonné. Waaw, boo leen suivre ba pare, ngeen abonné. Waaw, ngeen bës cloche bi, ngeen daal di abonné, ngeen di suivre pour ngeen di mën di am yeneen njariñ yoo xamante ne PMG dinañu ko indi. Wax nañ leen PMG dafa nekk seen boo xamante ne lépp luy njariñ rek te mu xam ko, te nga xam ne mën na leen koo jariñ, yéen ñi nga xam ne yéen a koy suivre, dina leen ko indi incha Allahu rabbi. Te loolu boo abonné wul doo ko mën. Waaw, te boo abonné wul rek doo mën a jot njariñ yi ñu fiy dugal, yi ñu ciy partagé. Bu ko defee kon ñu ngi leen koy ñaan ngeen di abonné. Waaw, commentaire yaa ngi noonu, mën ngeen commenter. J'aime baa ngi noonu, mën ngeen j'aime aimé ko. Bu ko defee seen njariñ la yéen ñëpp. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ak képp kenn ku ne fa nga nekk. Kuma wama zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.